Père.
Waaw.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
En tout cas daal dëkk bi métti na.
Ah.
Dëgëraayu dëkk bi xam naa ne moo tax nga toog ci ban jaaxle nii.
Ah déet, tooguma baa jaaxle de.
Ah, damaa yaakaar ne dëgëraayu dëkk bi moo la jàpp sax nga toog baa jaaxle quoi.
Ah déet, man nag maa ngi sant Yàlla, man baa noobul laa toog man. Baa sant Yàlla pire laa toog man.
Déet, noobul kay maa ko moom.
Ah waaw, noobul noppaloo ko gën. Waaw.
Waaw, kon nii kon toogal ci ban sant Yàlla.
Waaw baax na, maa nga ci baa sant man kay jaaxle wu.
Mais dama la soxla woon nag tuuti. Dafa am sama benn copain boo xam ne dafa bëgg néeg. Te man gisoon naa fi ñaar pantre bi nga def bagage yi ak beneen néeg bi.
Ah waaw,
Nee naa ko nag am nga buy luwee quoi.
am na kay.
Boobu day dem.
Waaw.
Léegi yow nu muy demee?
Ah nu muy demee lu dul nam daan demee.
Waaw, man de wax naa ko, nee naa ko 2 mois ngay joxe caution.
Déedéet, du 2 mois de.
Ah kay, kon kay toog nga baa jaaxle yow kay.
Déedéet, da du jaaxle.
Ah mais 2 mois la woon. Léegi soo ko bëggee yokk kay kon yow toog nga baa jaaxle.
Waaw, maa moom sama néeg, da ngaa xam lu ma def ci néeg, da ngaa gis peinture bi ma ci dolli, gis nga ko.
Waaw, mais peinture bi daal moo peinture yam rek benn la rek, benn la.
Ah déedéet déedéet, bala ngaa wax daal yow caution da nga maa war a laaj.
Léegi daal nee naa ko mën naa joxe 2 mois caution bi.
3 mois la na ñëw dëkk, bu ko amul waxu may wax.
Waaw, léegi kon su ma ko waxee 3 mois yi xanaa man kon nag may bàyyi sama weer bañ a fay.
Mooy yow yaa rafetub lay pour laa ma lay bàyyi ak sa weer.
Ah waaw, mais
Kon kay nekkatul 3 mois ndax naa la jox 200 daa baaxul.
su ma defee dara war naa ci am dara yow tam père. Waaw, 200 du ma koy dara.
Mooy yow loo ko dul doye, gone du bëgg xaalis.
Ah père, li ñaata la?
Benn, ñaar, ñett.
Loolu mooy ñaata? 3 mois yi.
Waaw baax, moo ngi nii moom kay baax na.
Léegi teg na ci 2 mois day bañ nga sonal ko.
Ah li ah joxe na 10,000.
Waaw, léegi 5 mois ngi noonu, caution 3 mois ngay laaj, yokk naa ci 2 muy 5.
Waaye kii ya jara wër. Waaw kon yow loo may kekkantoo?
Ah mais kenn kantoo ma la dama
Waaw mënoo ba di ma kekkantoo, xam nga yow booy yii ngay def.
déedéet déedéet, ma koy kantoo ma la. Xam nga Sénégal bala nga ko jox xaalis da nga koy natt ba xam fu mu toll. Man damaa ñu fekk la ci ban jaaxle, ma bëgg laa génn ci jaaxle gi.
Ah déet, waaye nag man lu ma jaaxle jaaxle sant nag. Waaye nag jàmbat daa baaxul. Man bu ma toogee baa jaaxle du ma ko def baa jaaxle.
Ah jàmbat baaxul. Ah
Waaw damay sant Yàlla ba Yàlla di ma ci fekk. Léegi moom kañ lay ñëw?
xam naa koy fekk ngoon rek wala suba ci suba gi danaa ko indi mu xool néeg bi yooyu, n'est-ce pas?
Ah
Bale woon nañ ko yëpp ba mu baax.
lépp kay baax na.
Ah kon kay amul problème.
Li gone yi naan lépp mujj, lépp baax na.
Waaw
Dëggal lewto.
waaw, d'accord. Waaw,
Xoola des na beneen ca koñ ba nag. Waañ wi léegi def naa ko location célibataire.
en tout cas daal père, su weer dee man naa la jox 5000 rek, bàyyi noonu mu sedd quoi, parce que indi naa benn client te 50 000 laa la jox.
200 laa lay jox.
Waaw, 200 du ma ko dara.
Mooy yow yaa xam ba jógee.